Xibaar yi biti réew ak tiis foofee ca Côte d'Ivoire, seen njiitu réew ba woon di président Henri pardon Konan Bédié mujjee na génn àddina ci 89 at.
Waaw, soxna Fati, kooke di Henri Konan Bédié, gannaaw ba mu amee jafe-jafe ci wérgu yaram, ndax dafa amoon malaise bi mu demee dëkkam foofu di daw koro fa la ko loolee dale nag, ñu yóbbu ko l'hôpital, mu mujjee ñàkk bakkanam. Ñu ne nag Afrique wala sax Côte d'Ivoire ñàkk nañ kàngam ci wàllu politique. Kooke nga xamante ne ñu ngi koy sax woowee Sphinx wala HKB, nekkoon na tamit opposant politique yi gënoon fës foofee ca réew Côte d'Ivoire. Gannaaw ba mu nekkee njiitu réew ma, jotoon na fa nekk tamit ministre ak itam président Assemblée nationale. Ca Niger moom, am na ab délégation boo xamante ne rek CEDEAO ñoo ko yebal, ñu nar a ñëw foofee. Ki ko jiite nag, wala sax am na benn kilifa bu mag di sultan du Sokoto, di chef religieux bu ñu ràññee ca Nigéria bi nga xamante ne dañu bokk frontière, moom bokk na ci délégation bi. Li ñu bëgg rek mooy wax ak putschistes yi, xool naka la ñuy doxale rek ngir fexe ba ñu delloo nguur gi civil yi. Ca États-Unis moom, mel na ni daal ki nga xamante ne Donald Trump moom teg nañ ci ndoddam ay daan. Démb daal lañ ko fësal. Loolu nag aju woon rek ci li nga xamante ne ñu ngi ko doon toppee léegi rek, mu aju woon ci élection yi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal ci atum 2020. Ñu ngi doon wax naan jiitu réew mi sax am nay document militaire yoo xamante ne tamit top secret la, yoo xam ne jot na ko daan jëfandikoo. Ca Iran moom, am nay taskatu xibaar yoo xam ne dañ leen teg ay daan ñoom tamit, ndax dañu doon couvrir rek li xewoon gannaaw gone googu ñu faatoon di Mahsa Amini. Loolu nag moo waral condamnation yi ñu ne bëri na foofu. Li ci bëri nag ñu jëmale ko ci yenn ay journalistes yoo xam ne rek amaloon nañ ci benn liggéey, ñoom ñuy ñaawlu li mel. Ñi ci mujjee nag di ñetti journalistes yoo xamante ne rek condamné nañ leen ay peine de prison, ndax ñoom dañu jàpp ne rek li ñu duppee propagande contre le pouvoir la ñu doon amal. Ñu jeexale ko, soxna Fati, ak wàllu tàggat yaram. Côte d'Ivoire moom am na rek déggoo bu dox diggante dëkk gouvernement ba ak équipe France bi di Olympique bu Marseille. Li ñu bëgg rek mooy seen maillot yooyu ñuy sol, ñu mën ci fësal rek turu Côte d'Ivoire. Loolu bokk rek ci li nga xamante ne mën a am njeexital ci wàllu tourisme. Ñoom nag mel na ni rek tradition wala sax cosaan bi nga xam ne moo dox ci diggante Côte d'Ivoire ak li nga xamante ne mooy Olympique de Marseille, ñu fësal ko, ndax ku mel ni Didier Drogba, Bakary Koné, Ibrahima Bakayoko, Simil Doromoro ak ki ci mujjee di Eric Bailly, ku ci nekk jot na jaar foofee ca Olympique de Marseille. Ñu bëgg sukkandiku ci loolu rek, soxna Fati, ngir jëmal seeni tourisme.
Jërëjëf Ibou Diouf. Aywa, 7h32 jot na, ñu dem léegi ci xibaaru jaww ji. Merci Ibou ak Oumy Samb. Aywa, bu nu jógee ci xibaar yi.